9 waxtu ci guddi ci RFM, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li gën a fës ci xibaar yi, Cheikh Béthio Thioune di fanaan tey ñetteelu guddeem ca gendarmerie bu Thiès. Moom jiitu cantakun yi suba lay jàkkaarloog attekat bi ñeel tuuma yi tegu ci kawam jëm ci mbirum fàtt bakken. Yenn si taalibe Béthio yi sax yënguwaat nañ tey ji ca Thiès, jot nañoo yàqaate poste bu Thiès, waaye nag alkaati yi ñoo teel a ñëw ngir bañ leneen xew fa. Nguur gi yoonam nekkul ci mbirum Cheikh Béthio Thioune te du ci def du ci dindi. Ki yor kàddu APR moo ni waxee, Seydou Guèye, xam ne ne Macky Sall dina bàyyi yoon mu def liggéey ba mët sëkk ci mbir moom. Waa CUSEMS dakkal nañu seenub grève, jàngalekat yi nar a delluwaat ci classe yi suba, wante élèves yu Dakar yi ñoom fanu ngànkoon ba léegi ñi ngi wéy di koy jàpp. Nee nañ duñu jàngi ndax duñu nangu benn yoon ku leen sacrifier ngir bëgg a sauver année bi. Xam nañu léegi njëgu soble mbay mi 50 dërëm kilo bi di jar. Dogal boobu tukkee ci ndaje bi woon tey ji diggante nguur gi ak ñi yëngu ñëpp ci wàllu soble mi. Mu nekkoon li gën a fës ci xibaar yi, les ñu leen ci ay faram-fàcce.
RFM xibaaru ngoon.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk ñu ngi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru guddi gi ñu door ko ak xew-xewu fan yi ci Sénégal di mbirum Béthio Thioune. Moom nag suba la ko àttekat bi war a déglu. Après nag ci lay xool ndax da koy jàllale ci kaso bi wala bokk da koy bàyyi. Waaye nag jamono ji ñu bëri li ñu xalaat moo de daal ba moytul moom jiitu kancakoon yi ci teg ay tuuma ci kawam yóbbu ko ci kaso bi. Babacar Fall ci Thiès.
Kon ci alxamis ji la Cheikh Béthio Thioune di dem ci kanamu procureur ñu defeere ko.
Dinañ ko indi fii ci procureur. Procureur dina def réquisition pour saisir benn juge d'instruction. Juge d'instruction boobu moo ko war a topp.
Maître Ousmane Seye ak fukki avocat yeneen yi nga xam ne ànd na ak ñoom ngir défendre Béthio Thioune ñi ngi jàkkaarloo taskatu xibaar yi ci buntu tribunal bu Thiès bi nga xam ni fii la ñuy indi Béthio Thioune gannaaw bu jógee ca gendarmerie, te juge d'instruction bi boo sàggantul mu yóbbu Béthio Thioune ci kaso bi.
Dinañ ko indi fii ci procureur. Procureur dina def réquisition pour saisir benn juge d'instruction. Juge d'instruction boobu moo ko war a topp. Bu fekkee ne dafa war a topp ñaar rek moo mun a am. Soit mu topp ko mettre ko sous mandat de dépôt, maanaam mu tëj ko ci kaso bi continuer enquête bi, wala ko mu bàyyi ko liberté provisoire mu ñibbi këram. Liberté provisoire nag li ci yoon wax lu leer la, mooy nit ki bu fekkee ne xam nañ ko du daw, bés bu ko yoon soxlaa mu ñëw taxaw, dañ ko war a jox liberté provisoire.
Avocat Béthio Thioune yi kon daje nañu ak moom ci àllarba bi tàkkusaan weesoo gannaaw ba garde à vue gi jeexee. Avocat yi nag nee ñu Béthio Thioune tàmbale naa yëg coono ci yaramam. Babacar Fall, Thiès, RFM.
Babacar Fall, mbirum Béthio Thioune boobu sax la ñuy des, tax na nag dëkk boobu di Thiès yëngu fan yi. Naka tey ji ci ngoon rek ñi nga xam te ni ñooy cantakun yi doon nañ yënguwaat foofu lee di manifester, jot nañoo sax dem ca poste ba fa nekk daal di koy yàqaate, waaye alkaat yi teel nañoo ñëw ngir daal di leen di tasaare. Leeral yëpp Cheikh Anta Diop.
Cantakun yi ñoom daanaka wane nañ seen ak manin ci tey jii de jël ay pënu teg ko ci tali bi di ko taal. Bureau poste bi nga xamante ni moom moo nekk fii ci école EFI bi dañ fa toj weer yi dugg ci biir, fas yéene woon na dugg nag fi nga xamante ne fa la kees gi nekk. Maire yi commune d'arrondissement bu Thiès Ouest dañ fa taal safara muy tàkk jëppét. Takk der yeeg cantakun yi di wër-wërloo ci mbedd Thiès yi. Quartier yu bari ña nga foon. Am ay ndaw cantakun ñu bari ñoo xamante ne takk der yi teg nañ leen loxo. Serigne Saliou Thioune di taawu Cheikh Béthio Thioune di wax ne taalibe yi nañu ànd ak dal te bàyyi yoon mu def liggéeyam.
Kon ñu ngi leen di ñaan ñu dal te ànd ak dignité ci mbir mi, te xam ni Serigne Saliou dana lijjanti lépp.
Ñenn ci avocat Cheikh Béthio Thioune yi di maître Ousmane Seye nee na de cheikh bi ci alxamis bi dina jàkkaarloog juge d'instruction bi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop ci mbir moom ba léegi nag ki nga xam te ni moo yoru kàddu ko APR daal dina ci addu. Moom Seydou Gueye li mu xam ne Macky Sall moom du dugal benn yoon loxoom ci mbir moom, ndaxte yoon moo ko yor te moom comme ni mu ko waxee woon liggéey yoonam yoonam nekku ci. Ci geneen wàll nag nee na ñëpp nañu bàyyi yoon mu def liggéeyam ci mbir mi ba mu leer nañ. Waa APR doon ci janook tey taskatu xibaar yi nag tey ji ñu déglu Seydou Gueye ci micro Jo Maron.
Engagement yooyu moom moo tax ñun ñu mën a njort lii nga xam ne moo fi jëp te léegi ci wàllu nasaraan ñu laaj ñu ci lan mooy ci xalaatu Alliance pour la République ak nan la ci président Macky Sall nar a taxawee. Muy mbir mi nga xam ne jóg na ci biir dëkk bi ñu koy wooyee affaire Serigne Béthio Thioune. Mën nañ jàpp ni mbiru justice la, mi ngi ci loxo justice bi, ñay enquête ña ngay enquête, la ca war danañ ko def. Ñu njort ni président Macky Sall la moo waxoon ba mu nekkee candidat, wax ko bi muy jël prêter serment, wax ko bi muy def son discours à la nation, impunité daf fi jeex. Engagement la boo xam ni Sénégalais yi soxla nañ ko.
Donc loolu dañ ci rafet njort te ànd ak confiance, parce que ñun ñi bokk ak moom parti, yàgg liggéey ak moom, yàgg waxtaan ak moom ci mbir yooyu, xam nañ ci lan moo ci taxawaayam ak lan mooy yéeneem. Mooy delloo si république boo xam ni pouvoir yi dañu séparé, justice bi indépendante di def liggéeyam, exécutif bi di def li muy def, assemblée nationale nekk kuréel gay autorisé waaye bay saytu action wu gouvernement bi. Donc loolu la saxoo.
Mu nekkoon Seydou Gueye yor kaddu APR di parti Macky Sall. Ci mbirum faat bakkan sax la ñuy des ak benn sàmmkat bu ñu faat ca dëkk bi di Wendi Joy yi nekk ca diwaanu Matam. Moom nag beneen moroomu sàmmkatam bu ndaw bu toll ci 15 at moo ko daal di gor jaas yi ak semin mu jaar fa ñàkk bakkanam. Papa yi ki nga xam te nag moo def li ni mel dem na ci gendarmerie yi jébbal leen doomam Ali Bandel Niang.
Coow moo doxoon ci diggante ñaari sàmmkat ci àllub Ferlo bi. Ren nag ñàkk taw bi waral ba ñax daal di ñàkk ci diwaanu Ferlo, ba waral sàmmkat yay kilomètre kilomètre la ñuy dox ngir kon mun a am ñax bi ñu jox seen jur gi. Ci loolee kon la ñaari sàmmkat yi daje fu sorewul dara dëkk bi di Wendu Joyi, waaye naka la seen ay jur jaxasoo, ki nga xam ni moo gën a mag nde am na 23 at mu daal di intimé beneen sàmmkat bi gën a féete ndaw mu jóge ca bërëb ba, nde kon mënuñu woon séddoo ñax mañ fa fekk. Ki nga xam ne nag moo di ndaw bi jéemoon naa opposé wu, waaye mu jaay ko doole gu mot sëkk ba tax xale bi am 15 at daal di wu jóge ca bërëb ba yóbbu juróom. Waaye mel na xare bi ab góom la ci biir xolam, nde bi ñu ñibbee di dallu ci dëkk bu Wendu Joyi la xaar ba xaaja guddi mu daal di jëlab semmiñ daal di koy fëgg ay coup yi tax ba waa ji ñàkk bakkanam. Askan wi yuuxu wàllu si victime bi, ñu jóg ak doole ñëw, waaye mënuñu ko woon wàllu nde ay fanam fa la yem. Ñu jàpp ni moo waral lu ñu mel fa la jaar ne mes dugg ci àll bi, waaye bi ñu nemee ko ni moom nekkul ca gox ba, ay waajuram ci boppam ñoo joxe ndigal ñu daal di wër dëkk yi jege Wendu Jowi ba sax ñu daal di koy teg loxo. Noonu ko jàppee ñu jébbal ko waajuram bu góor mi nga xam ne ci loxoom la téye, jébbal ko élément gendarmerie yi nekk ci brigade bu Ourossogui. Mu di ab njombe nag bi nga xam ne jamono yii tiis bu rëy la indi ci Wendu Joyi ak mboolem dëkk dëkkaan yi ko wër. Fileeg ñuy jeexal enquête bi ca brigade gendarmerie bu Matam, ñu ngi waaj a déféré ki nga xam ne moo di xale bi am 15 at ci kanamu procureur de la République mi nekk fii ci tribunal régional bu Matam. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang, jërëjëf. 8 minute moo tegu ci 9 waxtu.
RFM.
Rajo bi leen di xibaar saa su ne.
Wéeg yéen ci xibaar yi, wax lu soxal wàllu njàng meek njàngale mi. Ñii di waa CUSEMS dakkal nañu grève bi nga xam te ne bu yàgg ba léegi ñu ngi ci woon. Ñoom jàngalekat yi nekk ci daara dikk doom yi ne dañoo bëgg a sauver atum njàng mi, moo waral ñu jël boobule dogal. Teewul nag nee nañu ñi ngi xaar ci nguur gi mu saafara seeni tawat. Tey nag lañ ko fësal bi ni janook taskatu xibaar yi ci teewaayu Salif Sow.
Waa CUSEMS du mbootaay bu ëmb jàngalekat yi dakkal nañu grève ba ñu nekkee woon.
Ndax mën a sauver année scolaire.
Muccal at mi ndax mën naa nekk te 3 weer képp des ngir vacances yi daal di jot.
Si le CUSEMS reprend les classes.
Faw mu leer, CUSEMS dellu ci classe yi taxut ne at wi war naa mën a bañ a weex.
Ça ne signifie pas automatiquement la récupération de la.
Dame Mbodj moo tonta noona, moom moo gàccoo wàllum ñaxtu gi ci CUSEMS. Jamono ji daa am yoo xamante ni ay dogal yu ñu war a jël, yoo xamante ni dafa war a juddu ci ay waxtaan yu dox ci diggante gouvernement bi ak waa CUSEMS.
Nous ne sommes pas encore à l'heure du
Looloo waral ba ñoom la ñu doon kaas di jàngalekat yi ba léegi tey lañ ko gën a mën a kaas.
Li ñuy laaj ñépp nee nañu dëgg la, ñépp nee nañu jaadu na. Na xool li nga xam ne moom la ci war a def mu def ko. Ñu ngi toog nag di xaar ñu dellu ci biir classe.
Ki nga xamante ni moo yore sañu wax gi ci biir syndicat bi mu ngi ñëwaat ci lu waraloon seen xeex bi nga xamante ni dem na diirub 4 weer.
Am na ay salaire yoo xam ne fayuñu ko.
Abdoulaye Ndoye.
Pastefiens yi nga xam ne seen salaire dañ ko daggoon, surtout waa Thiès yi, bëggoon nañ nguur gi mu jóg ci mu def li nga xam ne moom la war def.
Jafe-jafe yooyu yépp teewul jàngalekat yi yépp jëlandoo dogal ne dañuy dellu ci classe yi. Loolu am na ñu koy bégee.
Année blanche bi bëgguñu ko.
Wante am na ñeneen ñu samp laaj ne ndax ndongo yi dinañ aw ci seen tànki jàngalekat yi dem dugg ci classe yi.
Que les élèves maintenant acceptent d'aller faire cours ou pas, ça ce n'est pas, ça ne ressort pas des compétences du CUSEMS.
Salif Sow, Parcelles Assainies, rajo Futurs Médias.
Salif Sow, laaj boobu nag ñoom élèves yi di ndongo yi sax àddu nañ ci, nee na ñoom jàngiwuñu ndaxte duñu nangu kenn ku leen sacrifié. Gars yi li ñuy def jamono ji mooy fexe rek bañ a année blanche bañ a am, waaye loolu ñoom duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Ndongo yi sax ñoom suba war nañ dajee ak jawriñ ji ñu dénk wàllu njàng mi, Mouhamed Kouyaté moo jiite collectif des élèves des lycées de Dakar. Ñu déglu ay kàddoom.
Lever mot d'ordre ca ba muy teel, man dama gisul lan lañ leen jox ba ñuy lever mot d'ordre bi, parce que ñëpp ñaan nañ, ñëpp ñaan nañ leen, ñëpp sarax nañ leen, ñëpp wax nañ leen lépp ñu bañ a lever. Kon tey suñu ñëwee ba tey naan peut-être seen maas xaw ma ñi ëpp ci prof yi ñoom ñoo ne dañoo bëgg a dellu moo tax ñu lever, mais ñi ëpp ci prof yi bu ñu bëggee dellu du tey ñoom ñu lever ñu. Kon dañoo maase yee ba mu neex leen ñu xëy benn jour xam ne affaire bi compliqué na si ñoom, ñu ne xëy na ñu
Position bi nekkoon nañ nekk ba léegi di kaddu yi Mohamed Kouyaté, jiite collectif des élèves yi nekk ci lycée bu Dakar. Wax lu soxal wàllu mbay mi ak lu soxal soble si naka tey ji ab ndaje bu yaax nguur gi seqoon na ko ak ñëpp ñoo xam te ni ñi ngi ciy yëngu. Ci loolu nag jël leen dogal ne soble mbay mi ren ji kilo bi 50 leen koy jaayee, te nguur gi nee na nag dina fexe ñi nga xam te ni ñooy alkaati yi ak gendarme yi taxaw, su ko defee ñëpp ñi ngi daal di respecté li nga xam te ne mooy njëkk yi. Mbaye Kébé, njiitu agence autorité de régulation des marchés, ñu déglu ko ci micro Georges Déthié Diop.
Tey ji fekkente ne da nga dem Podor, maanaam ci vallée du fleuve Sénégal, booy jënd soble, maanaam boo koy jënd ci tool yi, yaa ngi koy jëndee 33 dërëm. Bu fekkente ni da nga koy jëlee ci tool yi indi ko ba Dakar di ko jaay, nga koy jaay 40 dërëm. Su yegsee ba Dakar nga yóbbu ko ci parc yi, ñu ngi koy jaayee 45 dërëm. Bu dee nag détaillant bi, ñu ngi koy jaayee 50 dërëm. Bi ñu demee aussi ci ñaay bi, ci ni ñu liggéey woon ci Podor noonu liggéey ci ñaay bi. Bi ñu demee foofu waxtaan, ñu ni soble bi nga xam ne moo nekk ci ñaay bi tey ji, koo jënd ci tool yi yaa ngi koy jënd kilo bi 42 dërëm. Bu fekkente ne da nga koy indi ba Dakar, yaa ngi fay 45 dërëm. Bu dee nag dañ koy jaay ci détail bi, ñu ngi koy jaay 50 dërëm. Parce que boo gisee ñu def ko 50 dërëm maasé lépp, ndax ren di dañ jàpp ni en tant que agence ak aussi producteurs yi ak commerçant yi ñëpp jàpp ni kat comme tey ji ñi xam dañoo ŋànk réew mi léegi nii, dañoo sartonte woon réew mi, dañuy wàññi njëgu dund gi, donc soble bi tam waroon na def effort am. Moo tax tey ñu jàpp ni ak fépp foo mën a jël soble ci Sénégal ci détail bi du passé 50 dërëm. Garantie bi ñu def mooy signé convention, moo xam naa benn contrat lay nekk boo xam ni la ca nekk lépp, muy producteur bi dana ko respecté, muy jëndkat bi aussi dana ko respecté. Ñun ñi nga xam tam ñooy administration tam daan jël ay matukaay yoo xam ni lépp loo xam ne jël nañ ko fa aussi ak fépp foo nekk ci réew mi, du ñu bàyyi kenn di jalgati loolu. Nga xam ni loolu aussi ministre boppam dañuy jël arrêté boo xam ni mooy fixé prix yi, nga xam ni kenn du ko mën a jalgati ci biir réew mi, ndax am nañ service yoo xam ni ñu mel ne commerce intérieur mu ànd ak agence bi, ñu def ay brigade dem fi ñuy jaayee di xool ndax amuñu nekk ci biir di jéem a yàq njëg yi nga xam ne jàpp nañ leen ba pare. Aussi daañu ci boole force sécurité yi.
Mu nekkoon Mbaye Kébé di njiitu ARM, di agence de régulation des marchés. Wax lu soxal wàllu mbay mi ak tamit xiif gi nga xam te ne mi ngi yot dëkku kaw yi ci Sénégal. Kuréel gi nag di fédération Croix-Rouge internationale daal di nañu woote wàllu jëm ci réew àdduna bi. Ci loolu nag ñoom soxla nañ jamono ji lu toll ci 10 milliards ak benn ci suñu xaalis nag lañ ko fësal ci ndaje buñ doon amal ci Ndakaar. Wàllu Seynou Diagne.
18 million ci ñu dëkkee ci Sahel xiif di leen yoot. Mbir mi jégoogul dayoo, waaye nag soxal na ñi nga xam ni ñooy yëngu ci wàllu Fédération internationale des sociétés de la Croix-Rouge et du Croissant-Rouge. Alassane Senghor di jiite zone Afrique nee na ñoom jot nañu amal ab programme d'urgence ngir fànq jafe-jafe boobu.
18 million ci doomi aadama.
Ñoom ñëpp xiif ngi leen
Ñu ngi leen di yoot parti ci Sénégal, Mali, Niger, Burkina Faso, Mauritanie, Gambie, Tchad.
Communauté internationale bi jël na njàngat bu am solo ci li xewoon ci ay at yu weesu ni, ba tax fédération internationale bi ngànk Croix-Rouge yi nekk ci biir àddina bi yépp jot na amal ay xaymam.
Ñun mu Croix-Rouge fédération internationale, li ñu soxla mooy presque 20 millions francs suisses. Leen defagum appel mooy préliminaire, mais xam naa dina passé loolu. Mais li ma mën a préciser tamit ne ñun fédération, en attendant, investir nañ 1 million de francs suisses ci pays yi ma lim nii.
2 at yu ne ñuy nemmeeku ci Afrique jafe-jafe ci wàllu kaaraange dundu. Afrique bi nga xam ni yor na suuf su doy tamit ak ndox bu bëree. Ki fi newoon jawrin jiite FAO, Jacques Diouf, jamono bi nga xam ne ñu ngi amal forum wule, jot na wax ni su fekkente ni bëgg nañu fi jëlee ñàkk kaaraange ci wàllu dund, faw ñu amal ay programme yu am solo ngir ñu mën a maîtriser ndox mi.
Alioune Diagne dellu si ci mbirum Cheikh Béthio Thioune ak xibaar bu ñu fi dab léegi di ab manifester boo xam te ne ñii di ay cantakun ñi ngi koy amal jamono ji ci VDN bi. Ñu ngi xamal sax ne am na ay woto yoo xam te ne jot nañ ko yàqaate ñoom cantakun yooyu di taalibe Cheikh Béthio Thioune yi. Ñuy ñaawlu nag jàpp gu ñu jàpp seen njiit di Cheikh Béthio Thioune. Daañu si dellu si yéen ci xibaar boobu la ci suñu yeneen i xibaar. Wax lu soxal wàllu njëkk yi nga xam te ne nguur gi wàññi na ko, waaye nag nguur gi nee na fokk askan wi xaar ci lu jëm ci wàllu luyaas wi ak tamit wàllu gaz bi. Ki ko xam ne nag mooy ki yor kàddu nguur gi, Serigne Mbaye Thiam, doon jën ak taskatu xibaar yi Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ñi doon xaar ab dogal bu gaaw ngir wàññi njëg yi, muy njëgu gaz bi ak njëgu loyaas bi, booy boo ñu teey ndax Abdoul Mbaye ak ñi mu àndal pareegul.
Dama bëgg aussi ñu bañ a yàkkamti.
Serigne Mbaye Thiam moo amee kàddu gouvernement.
Yeneen yi ñu ngi ciy def ay daje di ci waxtaan, parce que dafa laaj ay études yoo xam ne yi moo gën a yaatu. Ñun fii amuñu gaz, dañ koy jëlee bitim réew par exemple. Luyaas bi il faut nga waxtaan ci, ndaxte dafa am ñoo xam ne ñi dafa cher ci ñoom, mais ñoo xam ne ñi aussi moom moo yore seen njaboot.
Te ñooñu ñëpp nga war a daje avant ngay jël ay décision ak yooyu.
Ci njëg yi ñu fi wàññi, lu ci mel ni njëgu ceeb bi, njëgu dawlin bekk suukar si, gouvernement bu Sénégal ma ngay dànkaafu jaaykat yi ko narut a jëfe.
Sénégalais bu nekk moom mooy taxaw ci li nga xam ne mooy àqam ak yelleefam, surtout su fekkee ne gouvernement bi jël na ci dogal. Donc ñiy ñaan sénégalais yi tamit, lii nga xam ne gouvernement bi jël na ko comme mesure, ñoom tamit ñu taxaw ci jël ko comme droit la bu leen gouvernement bi jox pour que prix yooyu mën a nekk.
Jano bu mu doon amal ak taskatu xabaar yi, moom mi amee kàddu gouvernement bi xamle na fa 34 milliards yoo xam ne gouvernement bu Sénégal yëkkati na ko, fas yéene koo jàppale baykat yi ngir campagne agricole bu 2012 2013.
RFM
Sport.
Xibaaru tàggat yaram, Yoro Mangara lañ ci àndal. Yoro, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Laaj Njogu Jeen. Ñu doore kook wàllu football. L'équipe.fr dafa siiwal xibaar bu ne Bruno Metsu mooy tàggat gaynde yi. Moom nekkoon na fi ci atum 2000 jàpp 2002, yóbbu woon gaynde yi quart de finale Coupe du monde ak finale Coupe d'Afrique. Di xibaar bi nga xam ne waa Fédération sénégalaise bu football weddi nañu ko. Ndey Ndoom Cuuf moo yor seen kàddu.
Loolu du xibaar bu dugg, ndax désigné guñu kan mooy, tànn guñu kan mooy doon sélectionneur national, ndax li nga xam ne moom la ñu jàppoon ci wàllu calendrier bi ba léegi ci loolu la ñu toll. Ndax xam ngeen ne président sax naw fa fi mu ne nii, ndax mu ngi woon réunion Zurich. Suba la war a ñibbise. Su ñëwee alxames, incha Allah, vendredi, comme ni ñu ko jàppee woon, si le comité d'urgence bi di daje, ñu waxtaan, weccoo seen xalaat pour xam kan la ñuy tànn. Ba léegi fédération tànnagul kan mooy doon sélectionneur national ci équipe bu mag. Xamuñu xibaar bu fu mu jóge, parce que nit ñi ñooñu woon nañu ndax Metsu mooy entraîneur bi, ñu ne leen déedéet, tànnaguñ ko. Te léegi la ma président woowee de France, na ma moom it woo nañ ko di ko wax pour wéral, mu wéral ma ne naa def communiqué pour wax ñëpp na loolu amul. Calendrier ba ñu jàppoon ba léegi ci la ñu nekk. Donc Sénégal amagul entraîneur national pour li nga xam ne moom mooy équipe bu mag.
Fédération sénégalaise bu football kon aljuma lañ ne la ñuy waxtaan ngir xool kan moo nar a tàggat gaynde yi. Ñaari nit nag lañu ne ci ñoom ñaar kenn lay doon, di Pierre Lechantre, di beneen doomu réew France. Kon moom ak Bruno Metsu ñooy xëccoo mbir mi. Dañuy des ci wàllub tàggat yaram. Jeux olympiques yi, xam ngeen ne Londres lay am. Tax samedi ji ambassade Grande-Bretagne bu nekk fii di organiser cross, nee na képp ku ci bëgg a bokk foog nga joxe 1000. La tax a jóg kon li nga xamante ni mooy cross boobu, ndax samedi day des 90 jours, maanaam 3 weer balaa li nga xam ne moo di Jeux olympiques yi di door. Moo tax ñu bëgg a amal li ni mel, ndax nee na réewam kontaan na ci dalal lii di Jeux olympiques, di tàggat yaram goo xam ne rendez-vous boo xam ne moo gën a mag, ndax lépp luy xeetu tàggat yaram mën nga ca. Dañuy jeexaleeg tàggat yaram goo xam ne sunu bosa di làmb. Manga 2 dana ko jiññee moom moo liggéey Yékini ba Balla Gaye 2 daan ko. Loolu moom Manga 2 weddi na ko. Am na sax ñu ne woon Balla Gaye 2 fa la fanaanoon kër Yékini ca Joal, te toj nañ këram it bu nu daanee Yékini. Kàddu yooyu yëpp moom weddi na ko, dàqut sax yóbbu mbir mi ci yoon. Dañuy déglu Mohamed Ali Mouba moo nu teewaloon ci jano beeg taskatu xibaar.
Ñàkk te yëfu soxor, Manga 2 bàyyul dara ngir ngañ ñi koy tuumal ci presse bi moom moo jàppale Balla Gaye 2 ba ñu daan Yékini. Mu jàpp ni loolu wax ju amul maanaa la.
Tuumaal yooyu nag dafa yàgg, nekkul benn bees, nekkul ci combat bi rek, ndax ci combat Bombardier wax nañ ci lu dem noonu, te lu Robert Diouf boobu moo indiwoon wax boobu. Donc yaakaar naa ne ci biir loolu dinaa ci dellusiwaat di leen wax ne aussi attaques yi ñu def di wax ne suma kër yi yàq nañ ko, suma benn kër kenn yàggu ko. Yàlla def na dem Fadiouth fu ma juddoo, fa laa jógee, yennu fa ba ngoon, ñëw Joal ci suma kër googu, yennu ak toog ak suma locataires yi, door a ñib si waxtaan ak kilifa yu fa nekk, sage yi yépp ci dëkk ba.
Suñ sukkandikoo ci lu roi des arènes bi fi nekkoon wax, nekkul gannaaw sos yooyu lee ku dul Robert Diouf. Moom sax dina waxtaan ak avocat am ngir ñu xool lu ñuy def ci wàllu justice.
Te dafa am ay justificatif bu mu bugg a def. Justificatif yooyu lekk mun na am ñu jox ko xaalis. Xaalis bi ñu ko jox amul fu mu ko dugal, gisul résultat bi, bugg a rëcceeku ci loolu. Manga 2 n'est pour rien dans les combats. Yékini mosuma dégg mu wax lu ñaaw ci man, mosuma dégg benn baatam mu ñëw envers moi.
Manga 2 yokk ni amul benn problème ak Yékini, te kooku def ko musa respecté.
Mohamed Ali Mouba, jaajëf. Xibaaru tàggat yaram itam, Ligue des champions ñoo nga ca jamono ji ñaareelu demi-finale ba. Xam ngeen ne ci pàcc gu njëkk ga équipe bii di Bayern de Munich moo daanoon Real de Madrid 2-1. Jamono ji 2-1 la ñuy def ñaari équipe yi ca Santiago Bernabéu.
Penalty bu mujj bi nag mi ngi nii, ñi nga xam ne ñoo di allemand yi bu nu ko dugalee daal di qualifié final, fekki fa équipe Angleterre gi di Chelsea. Mourinho sukk na, mi ngi ñaan. Dañuy seetaan en direct penalty Bastien Schweinsteiger, ndax bu dugalee Bayern de Munich mooy dem final. Door na ko, mu nga ca biir. Kon final ba leer na, Chelsea ak Bayern de Munich la. Real bu Mourinho toog na, Barça toog na démb tam, benn équipe bu Espagne du dem final.
En direct nga dégtal ko auditeurs yi en direct. Jaajëf Yoro Magara. Caada xalam ñi ci ànd ak Ndate Diop.
Dal leen ak jàmm ci xibaaru caada yi. Fédération bi boot ñi nga xam ni ñoom ñoo yëngu ci wàllu culture taxawal nañ ko. Ñoom acteurs culturels yi ak fépp fu ñu mën a bokk daal taxawal nañu kuréel googu ni ki démb. Lañ ca bëgg moom mooy gën a ñoŋal li nga xam ni moom moo jëm ci seenug liggéey ak seenug nekkin. Ana Rocha fekke woon na assemblée bañ ko doon taxawale.
Laata mbir yi tàmbali, ñu may ñu bi ndànk-ndànk ñi yëngu ci wàllu culture dal di egsi, ku ci mel ni comédien bi di Lamine Ndiaye, président des écrivains du Sénégal Alioune Badara Bey, Collé Ardo Sow ki jiite Fédération internationale des arts plastiques Kalidou Kassé ak ñeneen. Biram Dek Ndiaye bokk ci comité d'initiative ngir taxawal fédération bi, def na fa ay propositions.
Boo cotisé 50 000 francs par at, nit ki buñ ko hospitalisé, dépense bu àggee ba 5 millions, assureur bi moo koy jël en charge, artiste bi du ko fay. Ci 10 000 yooyu, subvention état bi ñëwee, ministère de la culture genn wàll gi lay jël. Am na beneen bu nga xam ne ku fekkoon ne nit ki mu ngi doon cotiser 1200, mooy 6000 francs at bu nekk, bu amee mara détaillé ku génn àdduna, danañ jox famille am million. Léegi tamit am na bu nga xam ne pour retraite bi la.
Fas yéene nañ cotiser, organiser ay concert, ay défilé yu mag ngir am seeni ressources financières bopp.
Ku ci nekk ci sa fi ngay dëng, boo ñëwee nga organiser wu, mun nga jël sa mbir nga fexe ba ñu am lu mel ni benn concert. Loolu mun na dimbale ñi nga xam ne dañoo néew doole.
Fédération des métiers de la culture dina am lu tollu 20 membre fii ak at mi di jeex. Fas yéene nañ def ab gala de solidarité 51 ci weeru juillet, exposition 51 ci weeru novembre, spectacle de théâtre 53 ci weeru novembre itam.
Bërki démb nekkoon bis bi ñu jagleel lépp lu jëm ci wàllug téere di livre ak mbirum droit d'auteur ci suñum réew. Écrivain yi ak artistes yi ñoom tamit màggal nañ ko ci teewaayu jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllug caada, Youssou Ndour. Moom wax fa ni dina taxawal ñii di écrivain yi ab rajo boo xam ne nii dañ ci gën a mën a doxal la ñuy def. Mohamed Ali Mouba.
Bindkat, artiste ak éditeur di teewlu Youssou Ndour, ministre de la culture ak tourisme. Ci loolu, Alioune Badara Bey, président association des écrivains du Sénégal, jël kaddu ngir wax jafe-jafe yi ñu jànkonte.
Le fonds d'aide à l'édition.
Lu ma mën a wax mooy que fonds d'aide ci wàllu édition 600 millions la woon, ren ji kenn gisugu ko. Ma wax ni tamit fonds de production ci wàllu cinéma jotaguñu ko. Maanaam daal kenn jàppalewuñu ci wàllu yu bëri, ci wàllu statut de l'artiste ak ci wàllu social bi tamit. Loolu bokk na ci lu gën a am solo ci suñuy revendication.
2011, à part quelques miettes distribuées pour ça.
Youssou Ndour jël kaddu tontu leen, nee na dina def lépp ngir ñu taxawal société bu bees ci wàllu droit d'auteur.
Li nga xamee ni que droit d'auteur taxaw na ko taxawaay bu mat sëkk. Acteurs yi jóg wax ne que il faut ñu créer li nga xam ni que moom mooy société bu bees bi. Bi ma toogee ci li ma njëkk a xool moom mooy document boobu.
Ministre de la culture et du tourisme nee na dina def lépp ngir jàppaleen ñu am rajo écrivain yi. Loolu nag dina tax ñu wone seen xalaat te jàppale bu baax a baax lecture ci Sénégal.
Association bi boot bibliothécaires yi, archiviste yi ak documentariste yi ñoom tamit màggal nañu bés bi ñu jagleel lépp lu jëm ci wàllu téere. Ab table ronde lañ ko amal niki démb, doon ca waxtaanee dundu ak liggéeyu ko Mamadou Dia, mu nekk koo xam ne ni ku xarañ la woon tamit ci wàllu téere. Professeur Samba Aw moom moo jiite kuréel gi di ñu wax ci Mamadou Dia.
Mamadou Dia dafa représenté ci Sénégal ci lépp. Maodo la, sage la, homme de développement la, homme politique la, koo xam ne dafee bàyyi ay bind comme Seydi El Hadj Malick Sy, comme Cheikh Ahmadou Bamba, comme El Hadj Omar, comme ñeneen ak ñeneen. Loolu moom moo tax bindam yi bind la ci biir économie, lu Sénégal war a def pour développer wu, bind la ci l'islam, nan lañ ko war a comprendre, bind la ci dialogue islamo-chrétien la, bind la ci yeneen ak yeneen. Mais bind la également parce que moom il avait li ñu doon wax l'œil rivé sur le Sénégal. Dafa nekkoon ku nekkoon li tubaab di wax veille. Lépp loo xam ne lu ñu doon def ci Sénégal mu ngi ko doon xool di ko déglu. Lu jub mu ne jub.
Na lu jubul mu ne jubul. Moom bi jikko yi commencé yàqu, jóg na wax, bind na. Tey Yàlla woo na ko, mais ay bindam a ngi fi. Lim artu woon yépp, askan bi ñu ngi koy gis. Bàyyi na fi loo xam ne trésor la. En tout cas man dénombré naa ci lu mat 20 livre yu important. Am na leneen ak yeneen yu bind également yoo xam ne mënoon nañ koo citer fii.
Wàllug bind la ñuy des rek ak cérémonie de dédicace bi nga xam ne Amadou Makhtar Mbow fas yéene ko amal aser ji, di ci siiwal rek ñaari téeréem yu mujj yi. Cérémonie bi nag ma ngi koy amalee ca WARC, di centre de recherche ouest africain. Cinéma la ñuy jeexale ak festival de Cannes. Ren moom boo moytuwul réewum Sénégal dana ca teew, ndax cinéaste bi di Moussa Touré, filmam bu mujj bi ñu duppee La Pirogue, moom daal di dañ koy présélectionné nag jëm ci wàlluk édition bu 2012 bi. Sélection finale bi nag daañu ko amal 16 jàpp 27 ci weeru mai bii di ñëw. Filmu Moussa Touré boobu bokk na ci ñett yi nga xam ni ñoom ñoo jugee ci dénduk Afrique, waaye bu ñu sukkandikoo ci délégué général bu festival de Cannes, film Moussa Touré bi moom mooy bi ci gën a am solo. Foofu la ñuy yamandi ci xalaam, dig daje aser ji di ñëw ci beneen numéro.
Val d'Afrique moo leen di may seen xibaaru wérgu yaram.
Xibaaru wér-gu-yaram, Ngoone Ngom lañ ci àndal.
Di leen dalal jàmm ci xibaaru wérgu yaram, di ànd ak docteur bi.
Docteur Badji Cheikh Atab, gynécologue accoucheur.
Ñuy waxtaanee kon lu jëm ci wàllug césarienne ci numéro bi. Docteur bi fas yéene tontu ci laaj boo xamante ni sakkan na tey ji jigéen ñu koy laaj: ñaata césarienne lañu mën a am ci waxtu yi? Wante laata loolu, docteur bi dellu si ci lan mooy césarienne.
Césarienne mooy bu ñuy opérer jigéen bi pour génne xale bi. Li ci ëpp day fekk accouchement bi ci suuf du mën a nekk, nga xam ne pexe bi lenn la, ñu jéem ko opérer pour génne xale bi. Loolu mooy césarienne. Donc césarienne mooy opération boo xam ne dañ ci jublu pour accouchement, pour génne xale bi. Maanaam li ci ëpp dañuy ubbi der bi, après der bi dinañ dajeek muscle yi ci suuf balaa ñuy jot butit jurukaay bi. Donc souvent da ngay ubbi der bi, après nga daj ci muscle bi ak lu muy àndal, ubbi butit jurukaay bi soo ko génnee xale bi. Après tamit noonu nga koy tëjaatee quoi, da ngay ñëw ci suuf butit jurukaay bi di yéeg ba ci der bi quoi en fait.
Kon docteur, ñaata yoon lañu la mën a opérer ngir sa bakkan mucc ak sa bu doom?
Nombre de césarienne mënuñu wax par exemple de type que bu ñu opéré rek war nga mën a am ba juróomi césarienne wala ba ñeent césarienne. Lépp mu ngi dépendre ci ni góom bi di wëree. Te boo xoolee par ni góom bi di wëree aussi, dafa am ay conditions yoo xam ne daf ciy wéeru, muy par exemple conditions yi opéré ku jigéen gi. Lépp da koy déterminer mooy li ñu naan état local, maanaam biir bi. Bu ma naan biir bi nag, waxuma ci der bi quoi, parce que mooy di ci biir, parce que des fois dañuy basé wu ci kii bi, cicatrice su peau bi rek nii ne, alors que en fait mën na rafet alors que ci biir mën na demee neneen, comme aussi ci kaw nii mën na ñaaw alors que ci biir mën na normal. Donc su dee par exemple kii ubbi, maanaam comme ki njëkk a opéré, ki ci topp bu ñuy opéré gis ne biir bi pour mu jot bu jurukaay bi amul benn jafe-jafe, kooku su paree mën na ne ah, mën nga jëlaat beneen césarienne. Ki ñëw troisième fois mën na ñëwaat troisième fois, du am benn jafe-jafe, mën na ah, yow mën nga dem ba kii. Donc de telle sorte femme bi des fois am na cas yoo xam ne femme bi mën na dem ba juróomi césarienne. Waaye nag su dee ki njëkk, condition ñu ko opéré, nu kii bi cicatrisé woo normalul, ki ci topp bu ñëwee mën na am ay jafe-jafe pour àgg ci butu jurukaay bi. Xam kooku soo àggee da am ay jafe-jafe pour àgg butu jurukaay, mën na ne femme bi ah, attention, yow kat jëlaat beneen ëmb wóorul, parce que bu ñuy opéré pour ñu dem ba àgg ci butu jurukaay bi day jafe, laa yemale fi mbir moo gën. Kooku boobaa ñaari césarienne wala ñett rek lay mën a am.
Docteur bi xamle ne bindu ku jigéen ki du li nga xamante ni kon moom mooy déterminer nombre opération yu ñu mën a amal. Ci lim googa nag, ndax docteur bi am na ci responsabilité? Moom Cheikh Atab Badji tontu ni yëf yi mi ngi gën a aju ci condition yi ñu la opéré, waaye te condition yi nga xamante ni góom bi ci lay wéree. Dinañu ci dellusi suñu meneenum ndox daje suba incha Allah.
Ngir setal seeni loxo, jëfandiku leen gelma Valda. Valdafrique moo leen doon may seen xibaaru wérgu yaram.
Jërëjëf Ngone Ngom. Mbokk yi, foofu leen yem ak yéen ci xibaar yi, ñu def pàttali ci li ci gënoon a fës.
El Hadj Ndiogou Diène.
Cheikh Béthio Thioune di fanaante ñetteelu guddeem ca gendarmerie bu Thiès. Moom jiitu cantakun yi, suba lay jàkkaarloog àttekat bi ñeel tuuma yi tegu ci kawam jëm ci mbirum faat bakken. Ñenn ci taalibeem yi sax yënguwaat nañu tey ji ca Thiès, jotanoo yàqaate ca poste bu Thiès, waaye alkaati yi nag ñoo teel a ñëw ngir bañ leneen xew fa. Fii ci Dakar tamit, cantakun yi ñi ngi manifester waxtu wi ci VDN bi ngir ñu bàyyi seen njiit.
Nguur gi yoonam nekkul ci mbirum Cheikh Béthio Thioune te du ci def du ci dindi. Ki yor kàddu APR moo ko xamle. Seydou Gueye wax ne Macky Sall dina bàyyi yoon mu def liggéey ba mu mat sëkk ci mbir moomu le. Waa CUSEMS dakkal nañu seenub grève, jàngalekat yi nar delluwaat ci classe yi suba, wante nag élèves Dakar yi ñoom nee nañu jàngiwuñ tey, jàngiwuñ ëllëg, ndaxte duñu nangu ku leen sacrifier ngir bëgg a sauver année bi. Tàggat yaram football, Chelsea Bayern de Munich lay dajeel ci final bu Ligue européenne des champions. Waa Allemagne yi gagné sànq waa Real de Madrid gannaaw série de penalty. Mu nekkoon xibaaru guddi gi ci rajo Futurs Médias. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci technique bi. 22h xibaar ci français ak Ismaïla Camara. Léegi léegi ñëw ak yéen ci Actu en question, ñi waxtaanee wàllu mbay mi léegi lay doon.